Salaamaaleykum, Cheikh Diop di papa ci Badou, nekkoon ak moom, xam ko bu baax, muy doom di doom ju baax nag. Wax dëgg Yàlla, seq nañu lu bëree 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 bëre. Di ko ñaanal Yàlla, lii ñu ko tudde, Yàlla na ci am ndam. Seetaanul benn baayam, ñun ñii baayam. Man gàmmu gu jot, lim ma defal li ci gën a tuuti mooy daan na indi fii nag, yeewal ma ko, defal ko mbokkam yëpp. Wax dëgg Yàlla, di xale bu baax a baax, parce que bu ñu lay gërëm, ñun ñooñ mën nañ koo gërëm, parce que ñun ak papaam suñu mag la, sa juddoom suñu loxo la juddoo, ñu yar ko, mais bàyyiwu ci dara. Lu xew, man dañ may woo téléphone: "Kaay, Badou la yónnee lii." Kooru ren gii ceeb la ma yónnee, enveloppe bu mu def xaalis bu bëree bëree bëri. Di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla suturaal, yàlla na ko Yàlla yokk lim ci tuddee, yàlla na ci am ndam. Kontaan nañ, jërëjëf, merci beaucoup.
Man la Kati Mbay, dëkk koñ Jàkka Tiwaawan. Badou Ndiaye, boo dikkee Baye Manga diñ ci introsé, dinañ ci wax lu bari, ndax Badou Ndiaye social la, jàppale nanu, jàppale mboolum jullit yépp ci Tiwaawan. Social Badou Ndiaye, ku ko dégg rek di nga ci am. Ñuy sant nag ay waajuram, commencé ko ci paa ba ca yaami saan. Badou Ndiaye jàppale nanu. Yaali Fall Ndiaye biraan di ko ñoo ma si ma batoon Ndiaye. Badou Ndiaye doo ko woo mukk mu rejeté la. Badou Ndiaye jàppale nanu. Badou Ndiaye social na Tiwaawan. Badou Ndiaye jàppale na Tiwaawan, te wane na ne doomu Tiwaawan la. Te kër Jaaja Ndiaye gi mu dëkk ci la ko njëkkee, ci ay mbokkam la ko njëkkee. Ñun ñii jàppale nanu Badou Ndiaye. Koñ bi boo fi taxawee, teraanga wër na Tiwaawan, bàyyiwul kër sëriñ si, bàyyiwul kenn. Yal na ko Yàlla jàppale. Yàlla Fall Ndiaye biraan di ko ñoo ma si ma batoon Ndiaye, lu man ren yàlla na mën déwén mu ko ci barke Yonent bu tedd bi, te ay waajuram def ko ba mu baax. Yal na ko Yàlla jàppale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum waa Dex TV, asalaamaaleykum waa Tivaouane. Man la Goumba Anta Ndiaye, meilleur influenceur de la Tivaouane, bokk ci famille bu ñuy wax Yaali Kumba Fall Ndiaye. Tey nag maa ñëw di leen fàttali sunu bis, bis bu mat bis, muy la 14 bi suba ci samedi bi, ñu tuddee Badou Ndiaye foire boo xam ne macha Allah fii ci Tivaouane. Badou ni foire bi ma tuddee, jël naa ko ànd kook samay mbokk, rawatina askanu Yaali Kumba Fall Ndiaye gawla mi des gàddaay. Bu subaa nag ñun famille bi, xaritam, ay mbokkam, ay soppeem, ay am di jàmm, bu 3h30 jotee, bu nu añee ba pare, ñu def convoi ñëw départ kër Badou Ndiaye, dem wuti ji terrain préfecture, ndax bu yokku jotee, ku yokkul da ngaa wàññi, te mbuus deful lu gën pepp, ndax sayu matt bu xamul lu mu bokkanu doom, bu ko rombee balaa dugg ci kër gi ni ko na nga def. Badou mi nga xam ni macha Allah, famille bi ñi nga xam ni famille kër Yaali Kumba Fall Ndiaye, lu nit mëbatoon am yéene ni bu amee dina ko def. Badou mi ngi nuy wuutu ci geste boobu di ko def ci famille bi. Mi ngi jàppale mbokk gi, mi ngi jàppale askan wi, macha Allah, mu ñu koy ñaanal ñun famille bi. Kon bu bis baa daal, ñun ñëpp dinañ ñëw jàppale si. Lii xew nag dina xewee ci waa Dex TV, nga xam ne sunu site la, ñun ñoo ko moom, te askanu Yaali Kumba Fall Ndiaye ñoo ko moom. Macha Allah, ku ñuy wax Baye Manga ak ku ñuy wax Mama Dégène ñu fas yéenee ñëw jàppale si Badou Ndiaye, ndax bu demee Mama Dégène dem dafa wax bu am solo, dañ ni nit bu baaxee dañ naan ndax ay mbokk ma ko wax. Mu ni bi may njëkk a ubbi entreprise di ci góorgóorlu, Badou ma yokk doole, yokk ma xam-xam, yokk ma expérience. Kon Badou li muy def ci lu baax, njëkkeew ko Ndakaaru, Tiwaawoon gii la ko njëkkee, ci askanam, ci fameem, te maa fekke la police bëgg, ndax bi muy indi sama ëttu kër maam jaaja bii, néeg bu nekk mu dugal fa lal buy jar ay millions, ku feebar ci famille bu mu faj la, bëggul ku ko wax sax, waaye maa ko def te kenn du ko wax, maqaama ak daraja yeggu fa. Kon bu yokk jotee, ku yokkul da ngaa wàññi. Ba samedi suba la 14 fee ca terrain préfecture, foire. Moom Badou dafa bëgg xar, bëgg fas, bëgg xar yi.
Salaamaaleykum, man la Ablaye Seck, dëkk Diallo fii Tivaouane, du cousin ci Badou Ndiaye. Badou nag, wax dëgg Yàlla, mu nekk suñu cousin bu baax, bu yaru, nekk doomu Tivaouane, di def social boo xamante si nii tamit ku ne xam na ko au niveau de Tivaouane. Bu koor jotee, mu ngi fi wàcce ay ceeb, ay diwlin, vraiment di def acte yu noble yoo xamante si ni su ko neexoon du ko ci fekk.
Mais moom lépp loo xamante ni lépp luy développer Tivaouane rek ak luy dimbali nit rek, Badou loxo mu ngi ci biir. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Ba lii foire bii nga xam ne moom lañ ko tuddee nii rek, Badou tëbul tëb rek dugg ci. Badou ku ne xam ne dafa donn élevage, puisque papaam ci boppam moo moomoon fas bu ñuy wax Thomas Sankara, raw ci 88 ak 90, ñaari grand prix chef de l'état yoo xamante ni yëpp man mii di koy wax ak yéen maa ngi taxaw. Kon Badou su demee ba dugg ci élevage du hasard. En tout cas li ñu koy ñaanal daal gudd fan ak wér, Yàlla sàmm ko, lax ko fu yàq àggul. Jërë ngeen jëf.
Bi ma sante Yàlla jublu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama rakk ju góor muy Alaaji Njaay, di sant yaa Mbisaan Fay muy sama rakk topp sama gannaaw, di sant nag Badu Njaay sama doom ji, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla. Badu Njaay fu mu bëgg a yegg yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Maa ko du sàmba mi ci daara, ndax lu baax li muy def ci askan wi, askanu kër baayam, askanu kër ndeyam. Badu Njaay fa tabaarakallaahu sama xaala xina lu mën ci lu baax mi ngi ko fi ciy def. Mi ngi joxe dund yi ci kër gi, bu Tabaski jotee mu ngi yónnee xar yi, tabaarkàlla dinu ko jox kenn ku ne sam xar nga womat yóbbu ca sa kër. Bu korite jotee kenn ku ne mu wot ñaari saaku ceeb ak 10,000 jox la. Ku ci feebar mu yóbbu hôpital faj la, te du ko booleeg ay wax. Ku ko dégg ñu ka mu ko defar rek ko wax, waaye buggu sax ku koy tudd, ndax li muy def Yàllaa tax mu di ko def Njaay. Kon nag Badara Njaay ak i rakkam la ko dale ca Moussa Diouf ma ca France ak rakkam yi topp ci ginnaawam ak Badu Njaay, lu Alaaji Njaay juróom njaga seen, Yàlla na Yàlla def ci ñoom barke. Ndax boo dee def lu baax ci cim néeg, ku judd lu baax loolu rek lay xam. Waaw, boo dee def lu baax cim néeg, barke Muhammad, ku judd lu baax loolee ngay def rek moom ngay moom ngay moom moom moo nekk sa xol. Man mënumaa wax waaye dinaa tab tabi tey, ndax sama doom ji mun ko tuddee foire bu day nit ci Tiwaawan tey bokkam taxawul di bokk ko waxar baaxam yi muy def, du nu gor, du nu jullit. Kon nag Njaay maa ko sàmm mi ci daara, fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Badara Njaay moo xam sunu gëdd mi ngi ñu koy defal. Badara Njaay du ko tiitaroo, du ci ut maqaama, wutiwu ci dara lu may Yàlla rek a tax mu di ko def ak bokk. Ndeyam yàqu ci dara, ndax xale dina def lu baax sax ndeyam dem ay kiddam wala baayam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant bu baax Cheikhul Khadim, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool ci darajay Cheikhul Khadim. Di sant njabootu Cheikhul Khadim yëpp, rawatina njabootu maam Cheikh Modou Ba ak njabootu Cheikh Saliou. Di wax ni tey dama am kontaan ak mbégte mu yaatu ci sunu sang, di sunu doomu nijaay, di Badou Ndiaye, di nit ku baax, nit ku mën a sagal mbokkam. Nga xamante ne Alaaji Njaay la baayam tudd, ajaratu yaayam Misaan la yaayam tudd, jigéen ji bëgg Cheikh Ahmadou Fadal lool ba amu ci sago. Waaye jaajaay maamam, jaaja mi maamam dafa ñëw fii ci Tiwaawan, dëkk koñ jàkka, nekk ci biir tarixa Cheikh, waaye yàqalu ko dara ci gëm jëm gëm Cheikhul Khadim. Bu nu noddee mu dem julli ji, bu ñu wërsee mu toog, bu dem Touba ji dem Touba. Kooku mooy maamu Badou Ndiaye. Badou nag nekk nit ku baax, nit ku yàgg a sagal mbokk, nit ku bëgg lu baax, nit koo xamante ne ambition mooy jeune bu nekk Tiwaawan loxoom dem ci yow. Yàlla ko Yàlla eggaleel te Yàlla mottali ko ci daraja yonent bi. Ñoo ngi ñaan ñun askanu kër ma jëkk yëpp, ñoo ngi ñaan suñu borom guddal fanam, Yàlla na roy turandoom ci daraja Seydina Muhammad. Lii nag mënul ñàkk ci moom ñu tudde ko, ndax buñ ko tuddee mel ni tuddee nañ ko askanu kër ma jëkk gépp, buñ ko tuddee mel ni tuddee nañ ko askanu kër jaaje gépp, ndax Badou mérito na ko. Nit ku baax la, nit ku mën a jël alalam di ko teral ay mbokkam. Badou, ñoo ngi ñaan ci daraja Seexul Xadim, barke Serigne Saliou mi nga bëgg, suñu borom defal lu kawe sa njort ci barke Seexuna Ahmadou Xadim. Kontaan nañ bu baax. Wa ma zalika lallaahi bi aziz, barke Seexul Xadim.
Asalaamaaleykum waa Tivaouane, asalaamaaleykum mbokki waa Tivaouane. Ñu ñëwaat ak yéen fii nga xamante ni si mooy foire bi am fii ci Tivaouane, nekk cinquième édition bi nga xamante ni si waa Tivaouane ñoo ko def fii ci terrain bi nga xamante ni si mooy terrain de préfecture bi nga xamante ni si moo am fii ci Tivaouane. Waa Tivaouane nag jël Foire bi daal di koy tuddee sama mag ju baax jooju nga xamante ne si mooy Alioune Badara Ndiaye, mi nga xamante ne si doom la ci Alaaji Ndiaye. Waa Tivaouane nag buñ ko jëlee daal di ko koy tuddee, loolu du sens mérite la. Ndax li tax ma ni du sens mérite la, Badou dafa doon élevage. Ndax kuy sa maam nga ni Moussa Ndiaye moo fi njëkk a jënd fas bu jar 600 francs. Ñu laaj 600 mooy lan, ba xam 600 000 la ko jëndee wala 600 francs. Loolu nag après dama koy bàyyi ak sama nijaay Ibrahima Samb mu tekki ma ba xam 600 francs la ko jëndee wala 600 000 la ko jëndee. Badou, sa baay El Hadj Ndiaye moom moomoon capitaine Thomas Sankara mi nga xamante ni si jaloore bu ne def na ko fii ci Tivaouane. Waa Tivaouane nag bu ñu jëlee foire bu toll nii daal la koy tuddee, delloo nañu buum ca mboy boy ga. Ndax lii nga def nii bëgg-bëgg la, xaalis yaakaar naa ni waru la cee dugal. Ndax Badou am na ay fas, am na ay xar, am na ay nag, jël lépp daal di koy jox waa foire bi nga xamante ne si ñoom ñoo ko tuddee. Xaalis bi nga leen jox ci say mbokk ma nga njëkkee, xaalis bi nga leen jox joxoo leen ko rek, waa Tivaouane gépp nga ko jox. Badou bu defee loolu nag dañ ko war a sant, dañ ko war a ñaanal Yàlla, ndax bu ñu amoon ñaar ñu mel ni moom rek ci Tivaouane rek, daanaka léegi Tivaouane daal di avancé. Badou, say mbokk gërëm nañ la, say mbokk sant nañ la, say mbokk ñoo ngi lay ñaanal. Ñu bàyyi leen ndax lii dañ koy def benn en direct boo xamante ne si kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité. Te après kii di ñëw nag mooy sama nijaay. Mais Tons, maa ngi lay laaj fas woowu nga xamante ni si moom la ñu jënd mu daal di tudd 600, ban 600 la? 600 francs la wala 600 000 la?
Badou, maamam góor gi Moussa Ndiaye moo njëkk a jënd fas ci 600 francs, 120.
Ah, kon 120 la.
Waaw, kooku moo aj prix fas. Xam nga léeg-léeg damay dégg xale yi naan fas yi àgg nañu 22 millions, 35 millions, 40 ba 50 millions. Ci jamono boobu noonu la meloon. Mu jël 600 francs jënde ko aw fas. Kon Badou éleveur la. Élevage bi nag da koo nàmp parce que dafa judd fekk ay waajuram bëgg fas. Bàyyam Alaaji Njaay raw na deux fois grand prix chef de l'État. Dégg na daal fu ne, dëkk bu ne tugal nañ dugal jiinal nañ ko fa, dëkk bu ne tëggal nañ ko fa mbamboo ji mi, dëkk bu ne bàkk nañ ko fa. Mu ànd ak Thomas Sankara, bu leen fàttali moom moomoon xaar Yàlla bale ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon tey jii Badou bu dikkee bëgg jur ba mel ci nii, dafa nekk loo xamante ni da koo doon. Doonoon na ko ci ay maamam, waaye doonoon na ko ci baayam Alaaji Njaay, ndax ku raw deux fois grand prix chef de l'État, palmarès course la lay daal di indi. Mu def lu kenn deful ci course ak capitaine Thomas Sankara. Fu ne taxaw na fa, honoré fa Tivaouane. Fu ne tëggal nañ ko fa junjung yi, fu ne bàkk nañ ko fa, waaye toujours fu nekk Thomas honoré nañu fa ñun waa Tivaouane. Ba xale boo xamante ni Tivaouane nga dëkk rek nga àndandoog Thomas Sankara, bëgg ko, fu muy demee ñu fekk ko fa. Thomas nekk fas woo xamante ni fas wu neex a supporté la, parce que bàyyi am fas muy daw ci kanam dafa neex. Ca Thomas nag loolu lañ defaloon, moo tax duñ ko fàtte mukk. Alaaji Njaay, Thomas Sankara, du ñu leen fàtte mukk, ndax fu ne honoré nañu fa, fu ne tëggal nañu fa musique bi, fu ne tëggal nañu fa mbaay mbooji bi, waaye fu nekk honoré nañu fa. Ñun daal defuñu lu dul kontaan. Jërë ngeen jëf Baye, kontaan nañu tey, vraiment kontaan nañu. Sagal ngeen Tiwaawan, siggil ngeen Tiwaawan, taxawu ngeen Tiwaawan, waaye jàppale ngeen Tiwaawan. Nit ki nag amul lu dul bisam. Ñun waa Tiwaawan nag foire bii mu suñu bis la, waaye Badou it amul lu dul bisam, muy bis bi nga xamante ni ko ci la ko waa Tiwaawan jël delloo ko njukkal. Bi mu ñëwee it mat na ko sëkk, taxaw na, taxawu na, jàpp na, jàppale na. Liñ séntu woon ci foire bi lépp am nañ ko ci. Kon du ñu def lu sant ko, gërëm ko. Xar yi daal yàlla na leen Yàlla may mucc ak wér. Borom xar yi yàlla na leen Yàlla may mucc ak wér. Ku fi ñëw exposé si kontaan nañ ci yow. Jërë ngeen jëf.
Maaleykum mbokk internet, mbokk internetu Dex TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Bu ngeen gisee leen nag xam ne un événement spécial moo am tey jii. Ñu ngi ci bergerie Badou Ndiaye, mu nekk parrain wu édition fina foire bi. Badou Ndiaye nag wax ci moom dina yomb, ndax kooku mooy doonoy Alaaji Ndiaye ak Yambi Sane Faye, surtout Makitaare Birane Jigéen Ndiaye mi daan ci janjaari jégg daw yi. Alaaji la ñuy woowee baayam, waaye Njagaay baayam. Yambi Sane la ñuy woowee yaayam, kooku Xadi Ndiaye yaayam, Xadi Ndiaye xottu laalu mooy yaayam. Tey nag doomu Tiwaawan ñibbisi, Dellusi fii ci Tivaouane, fi nga xamante ni fi la juddoo, fi la yaroo, fi la baayam juddoo, mu dellusi fi di fi def lu baax ba tey ñu choisir ko parmi les parrains de la foire reptile de Tivaouane. Badou nag mu nekk une personne spéciale, nit ku baax ko xamante ni alalam boolewu ko kenn, jëfam boolewu ko kenn. Interview yu ñu jot a recevoir depuis ce matin mooy Badou, mbas mi bi mu amee, taxawaayam kenn ëppalewu ko si. Bu koor gi ñëwee, macha Allah, dina def ay suukar, def ceeb, def dëwlin, def lu nekk andi ko. Waaye nag hasard n'existe pas, parce que Badou, baayam Alaaji Njaay, ñëpp lañ ko xam ci élevage, mu nekkoon borom capitaine Thomas Sankara. Kon tey Badou bu ñëwee tey di nekk ci foire bi, nekk éleveur Tivaouane ba pare ñu pare ne ko, dañ koy souhaiter rek une bonne continuation, di ko wax grand frère, Tivaouane, tout le monde est derrière vous.